De la formation professionnelle, de l'apprentissage et de l'insertion, monsieur Dame Diop, notre hôte. Ñu ngi wuyoo ci turu Ibrahima Faye, ñu nekk coordinateur MPDD, Mouvement des patriotes pour le développement de Diourbel. Mouvement bi ñu créé ko le 6 juin, ñu daje ak le ministre Dame Diop le 28 juin pour ñu def alliance. Tey ñu daje fii pour def benn cérémonie d'investiture pour maanaam fësal suñu ànd ak Dame Diop ci kanamu média yi ak ci kanamu Mbudaay yëpp. Yow monsieur le ministre, monsieur le ministre, ñi jël fii parole, moo xam délégué de quartier bi ak yeneen imam yi fi jaar ak soxna yi, wax nañ la doléance yi. Doléance yi mooy dëkk bi lëndëm na, am na secteur ba nga xamante ne amuñu ndox mu Touba Ndindi. Je crois que keroog ba ma ñëwee sa salle nga recevoir ñu, bokk na ci li ma la njëkk a wax. Ki indi ay kilomètres nag, 60 mètres pour ñëpp jot ci loolu, je crois war na mën a doon problème. Mu nekk suñ première doléance, suñ premier combat mooy waa Touba Ndindi, monsieur le ministre, nga may leen ndox ak courant. Suñ première doléance mooy Touba Ndindi nga may leen ndox ak courant, mooy suñu combat bu mag bi nga xamante ni moom la ñuy ànd ak yow di ko xeex pour fësal suñu ànd ak yow, nga nekk suñu candidat, ñun waa MPDD, nga nekk suñu candidat ci élection yi nga xamante ni moom la ñu jëm. Ñu fas leen laa xeexal, fas leen laa jàppale. Waxoon nañ la ko Sall nag, waxoon naa la ne bu daay amul leader, yaa ko des soi-disant leader. Ñun 3 mois lañ def créer mouvement. Tey man ni ko gars yi wax, dañoo def buzz. Am na ñu ne ci mbir yi ay fukki at bi ñu déggee jéem nañoo créer lu ne, lu ne def nañ ko. Donc ñun yaakaar nañ la ci suñu ay tâches, yaakaar nañ la ci suñu ay doléances. Xëyu ndaw yi bu daay fii, wax dëgg Yàlla, tumuranke nañ ay fonctionnaires. Ñi fi nekk ay fonctionnaires dañoo réussir concours crème wala Pastef ñu nekk ko, mais pour nga dugg ci fonctionnaire loolu yomb ci Mbudaay. Ñu lay tàllal suñu loxo nag. Lii nag nga gis nii tey, liggéey bi, rassemblement bi, du man, du Baye Souka, du Gora Ndiaye, mais population bi la. Ñoom ñoo wuy si seen i doom, nga jàppale leen bu baax pour ñu mën a ànd ak ñun ci combat bi nga xamante ne moom la ñuy xeex, mooy nga nekk suñu candidat, ñu bëgg laa jël fal la ci boppu mairie bi. Kon donc.
Asalaamaaleykum mbokku Medinatul, asalaamaaleykum mbokku Mbudaay. Maa ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant, di am mbégte teew fii lool, bokk ak yéen ngoon gi, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu bunt ci lislaam Xaadim Rasul, ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te wér lool. Maa ngi yëkkati suma kàddu, Ibrahima, pour bégal biral la suma mbégte, yow ak ñi nga àndal yépp ci seen mouvement bi, mais au-delà du mouvement, képp koo xam ne mi ngi dëkk fii ci tund bi, def wax daje bi ñu def tey pour gunge ma ci li ñu jëm nii, muy élection yi ñu jëm. Ibrahima, maa ngi lay féliciter, maa ngi lay encourager, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Li nga ma waxoon def nga ko. Yéen a créé seen mouvement fii, tudde ko Mouvement des patriotes pour le développement de Diourbel. Moo am ay cadre, am ay mag, am ay jigéen, am ay ndaw. Ngeen ñëw wër ma ba gis ma, ne ma gis nañ li ngay def, jàpp nañ ne yow yaay profil bi gën ci élection yi ñu jëm, dañu ñëw pour jàppale la. Ndax bu njëkk ku am lu mel nii, nit ñëpp dañuy daw wut si la, nit ñi daw wut si leen, ngeen ne ñun Dame Diop mooy suñu choix. Ne ma dama bëgg def ngoon boo xam ne dinañ tase fii ci Mbudaay, ñu génne suñu ay mbokk, suñu ay waajur, suñu ay kilifa pour biral la suñu jàppale la, suñu ànd ak yow. Wax ngeen ko, def ngeen ko. Kon boog maa ngi lay sant bu baax a baax a baax, dinaa ci ñëwaat léegi. Bala may sori, ma nuyu bu baax kilifa yi nga xam ne jël nañ fi kàddu, jiital ci Baye Serigne Diop, délégué de quartier mais imam. Baye Serigne, maa ngi lay sant bu baax. Dégg naa sa wax, dégg naa sa tawat, waaye ndokk bi nga waxee ne am na luñ tàmbale woon, da nga bëgg ñu yokk, dinaa ci ñëwaat léegi. May nuyu aussi di sant bu baax Suma mag bu dëkk fii ci quartier bi, muy Souka Diouf, jël fi kàddu léegi, di suma mag, di ma jàppale guddi ak bëccëg, ak muy taw muy naaj, mi ngi Souka, mi ngi ci sama gannaaw di ma jàppale, di ma sant. Souka, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Di nuyu aussi Serigne Aliou Sène bi fi jël kàddu. Aliou, jërëjëf. Bi ñu weetee léegi, Ibrahima mi ngi may wax sa taxawaay ci ni nga def ci jàppale leen, ci magal leen, ci gunge leen ci li nga xam ni mooy liggéey bi ñu soobu. Maa ngi lay sant di la gërëm. Di beral nag nuyoo kenn ci man, muy Serigne Gora Ndiaye. Gora, jërëjëf. Maa ngi jël nuyoo ak sant charretier yëpp yi nekk ci Diourbel. Ñëw ngeen sama kër, def délégation en tant que charretier, ñëw jàppante ak man pour ñu ànd liggéey dëkk bi nga xam ñoo ko bokk. Jërëjëf Gora, gis naa sa taxawaay. Yàlla ñu Yàlla may ñu eggale ko ak jàmm. May nuyu aussi soxna yi, muy soxna Bintu Ka bi nga xam ne jël na léegi kàddu, ak soxna Oumy Pomi Pouy. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne li ñu fi dajale tey, Ibrahima wax na ko, ñi ñu jiitu wax nañu. Ibrahima, da ngeen taxawal seen mouvement, tudde ko Mouvement des patriotes pour le développement de Diourbel. Ngeen di yëngu ci développement, décidé ñëw jàppale ma ci li ñuy def muy politique. Ma la ciy sant bu baax, parce que li ma gëm mooy man politique bi ñuy def dafa war a dem ci développement. Su ngeen defee seen mouvement, tudde ko Mouvement des patriotes pour le développement de Diourbel, jàpp naa ne képp kuy def politique seen yéen lay jàppale. Kon boog suñu ñëwee lëkkaloo, fekk ne ci dëkk bi fii am na ñoo xam ne nii àndoon naa ak ñoom fii di liggéey démb, tey soog a ñëw. Ma bëgg ci lim kenn rek mu yóbbaale mbooloo bi yëpp, mooy suma mag, suma mbokku taalibe, suma xarit, suma responsable politique, muy Baye Thioune. Baye Thioune, jërëjëf, gis naa sa taxawaay, jéggi na politique. Cheikh Moustapha moo ñu boole. Su la neexoon nga toog ñuy daje ci Cheikh Moustapha di waxtaan sëriñ bi, waaye da nga ne da ngay futteeku ànd ak jàmbaar yi nekk ci kaw tribune bi yëpp, waa kër bu mag yëpp. Maa ngi leen di sant, di leen féliciter, gis naa seen taxawaay, jërë ngeen jëf. Di wax nag, wax ji du gudd. Dëkk bi suñu dëkk la, suñu ay baay ñoo fi nekkoon, suñuy baay jox ñu dëkk bi. Kon boog ñun suba dañ ko war a jox suñu ay doom. Loolu moo war a tax ñun ñëpp ñu war a futteeku pour liggéey dëkk bi. Te liggéey dëkk bi nag du lenn lu dul joxante loxo, bokk ndey, bokk baay, yëkkateendoo, doorandoo comme ni ngeen ko def fii tey, parce que lu kenn mën, ñaar moo ko ko tax. Kon boog lii ñu def nii nga xam ni fan yëpp moom la ñuy def, ay kilifa yu nekk ci dëkk bi de décider ñëw ànd ak ñun ci lii ñu jëm, ci élection yi ñu jëm. Ah, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci ak jàmm, defal ñu ci ndam bu sedd guy, mu nekk njëriñu dëkk bi. Kon boog li ngeen wax ci doléance yi fii ci quartier bi, dégg naa ko. Am na loo xam ni xamoon naa ko, parce que am na lu ma ci def. Baye Serigne wax na ko ci wàllu jàppale ndaw ñi, ci wàllu permis de conduire, ci wàllu jàppale mbër yi, mais aussi surtout ci wàllu ndox. Fii ci gannaaw suñu sëriñ soxna Daba Mbak Falilu dëkk fi, tabax fi daara, góorgóorlu nañ suñu kem kàttan indi fi ndox, waaye dinañ ko gën a yokk ba mu dem ci yeneen quartier. May jël engagement fii, Ibrahima, que borne fontaine bi nga ma wax léegi bi may toog, jàpp naa ne bëgg-bëgg askan bi la, incha Allahu rabbi dinaa ko def. Yeneen yi nag damay faral di wax ci sama politique, bëgguma di digee digee yàkkamti ku la gërëm la, mais nañu dox ba ci kanam, incha Allah, ci liñ fi wax ci jàppale jigéen ñi, jàppale ndaw ñi, jàppale koñ bi ci wàllu lamp ak ci wàllu ndox. Kon boog maa ngi jox sama kàddu foofu, di leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, parce que li ñu def fii tey du lu ndaw, parce que su ko wax na ko, waa koñ bi yëpp génn taxaw ànd ak yéen pour décider jàppale ñu ci li ñu jëm, parce que fii ñu jëm am na solo ci dëkk bi.